Salaamaaleykum, ñoo leen nuyu bu baax a baax. Ñi fii si Ngaraf TV Touba Darou Manane, di wax ne dañ fee am ñaari gan yoo xam ne dañ leen dalal, muy May ak Aji Busa. Ñuy laaj Aji Busa, yow nan nga gisee xew bi ci suba gi nii?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñoo ngi nii nekk Touba Darou Manane, nekk mariage madame Sylla. Xam nga loolu moom warut a yomb, moo tax ñu paree ko nii. Soxna Daba, ñu ngi lay delloo kàddu.
Waa, ginnaaw ba ñu nuyoo Aji Busa ba pare, dañuy jox kàddu gi soxna May. Yow, noo gisee bis bi tey?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi fi Touba Darou Manane, Grand TV. Wax dëgg Yàlla, mariage bi moom, ñu madame Sylla tey daal du yomb moom. Ñoo ngi lay delloowaat kàddu.
Waaw Mortala, ginnaaw ba ma dalalee sama gan yi ba pare, lay wax nga jox ñu vidéo bi suba, ñu xool ba xam lan la suba gi demee noonu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan bu baax a baax tamit. Tey nag ma xëy ñëw fii ci sama jouru mariage bi ci salon Ami Diop, mu defaral ma defar bu macha Allah, ma maye sama marinière bu vert, tekki rose, laal ci tuuti rose rek, lépp rek pour préparation mariage bi. Madame Sylla di sant nag ñëpp, di sant sama sang bu baax bi nga xam ne tey mën naa ne lépp moom la, Cheikh Ablaye Sylla. Teral ma rek, Sylla Maxtaarum Ndaam, Sylla Masayer, borom maamu garmi bi. Tey lu ma mel rek mën naa ne moom la, lii lépp moo fi jaar. Te nag lancement bi la rek, mais film bi ñëwagul. Na ñëpp kippi piri gi te sànni daal yi, xam ne dañoo nar a filaale ba fajar, incha Allah. Ma ànd si ak sama caméraman Mortala. Kon nag à suivre ba ci kanam rek, topp leen ñu fii moom tey dara du yomb, dina mel ni mbaxalu vampire.
Waa, ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo ba pare, yéen sama ñaari gan yi, maa ngi ñëwaat di leen laaj, yow soxna May, ngoon gi nan ngeen nar a jàppalee madame Sylla si bis bi?
Ah, ngoon gi moom macha Allah du yomb, defante la fii ba fajar, mbir mi fajar la jëm, ku yàkkamti nga jug tëri. Ñu ngi lay jaar.
Ah, dafa mel ni moom May moom instant bi engagé na. Kon dañuy wax Aji Busa waxam moom nan la nar a jàppalee doom ndeyam si bis bi.
Bis bi nañ ko jàppalee rek, instant bi moom lii lancement la, film bi dikkagul. En tout cas daal booba ngeen paree xaar guddi nga xam naa ne tey moom narut a yomb.
Ah Mortala, dafa mel ni xale yi nar nañoo sàjji nag ci guddi maa gi, dafa mel ni daal naru yomb. Xanaa di xool ñu xool dalala suñu ñaari xarit, dala leen fii ñu wax nan la nar a gisee mariage bi tey ji ci suba gi ak ngoon gi nan la war a mën a demee. Waa, dañ fi amaa yeneen ñaari gan yoo xamante ni xaritu soxna si la leen, ay xaritam, ay doom ndey. Waaw, di la wax loo xam si bisu soxna si la bi tey ji.
Waaw, bisu soxna bi moom tey du yomb. Madame Sylla bisam bi tey dina mel ni mbaxalu banaana. Fii dinañ ko wàcce ba zéro. Ku bëgg loo gis rek, dinañ wàcce Daaru Manaan tey ba zéro. Ñi ngi woo ñëpp nag ñu ñëw teew si. Tey la tey ñu wàcce foofu kàddu.
Waaw, ginnaaw bañ waxtaanee suñ beneen xarit bi, dañuy dalal suñ beneen gan bi muy soxna Busa. Yow soxna Busa, nan nga gisee bis bi ak nan la war a mën a demee su si guddi gi?
Ah, xewu madame Sylla moom mënul yomb, ndax xale bi ci boppam moo baax, bëgg nit. Moo tax nag bu xewlee ñëpp dañ ciy taxaw rek jàpp si def ko ba mu baax nag. Te gis nañ ci suba ba tey xale yi ñu taxawee nii def seen sañse yu baax di commencement bi rek. Kon xam ngeen ne guddi narul yomb, te incha Allah nan ñu rajaxe fii ba ku xewati ku nekk rek daf ñuy ñëw laaj, incha Allah.
Waaw Mortala, dañuy wax dañuy laaj ndey mi gi nga xamante ni mooy soxna Sylla, madame Sylla. Ñu koy laaj moom nan la gisee bis bi ak lan la ñu nar a may guddi gi ak nan la tàmbalee ci suba gi. Madame Sylla, yow lañ jox kàddu.
Waaw, maa ngi leen nuyuwaat yéen ñëpp, di amu mbégte ak contentement bu baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla li moom dara dàq ko nga xewle woote say mbokk, say xarit, ñëpp wuy si la, taxawu la, sañsee la ba mu baax, préparé la sa bis ba mu normal. Li moom wax dëgg fa Yàlla dara dàq ko. Aw ma seen fay daal benn yoon. Di leen wax ne leen nag tey daal en tout cas dara du yomb, préparé leen ko. Madame Sylla mu ngi ñëw ànd ak délégation, dinañ wàcce fi ba zéro. Ku yàkkamti bokkoo fii moom tey dara du yomb, incha Allah.
Waaw madame Sylla, ba tey dañuy taxawaat di la laaj maanaam ni la sa borom kër tëralee suba ba si ngoon gi nii, Ni mu la tëralee nii la ñuy laaj ba xam lan nga ci xam, lan nga xam ci moom ak yan nga ko war a dolliwaat.
Waaw, kooku moom wax dëgg fa Yàlla kenn du moom, si la maxtaarum daam si la masayer borom maamu garmi gi. Tey moom lu fi am suba ba ngoon jot rek xam leen ne moom la. Wax dëgg Yàlla teral na ma, sigil na ma. En tout cas daal manqué wu ma dara, lépp lu ma ne moom laa bëgg suba ba ngoon jot moo ngi si moom tamit. Di ko ñaanal rek ca kaw ca kanam incha Allah, ndax tey lépp lu fi am rek moom la, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, moo tax la dafa mel ni madame Sylla daal pare na instant bi, dafa mel ni daal nar naa sàjji. Isa nga yaakaar ne doo ñu ñamal ci li nga war a sol, ñaar sol nga war a doon wala?
Daal foofu sa baaraam ëpp na, surprise lay doon. Xaar leen ko bientôt si kanam, lépp a ngi ñëw incha Allah.
Madame Sylla nar naa sàjji. Ku bëgg a xam li soxna di solu madame Sylla, kalke fii incha Allah 21 heures ba wala 20 heures incha Allah.
Tekki leen prix gi, sànni daal li ñu falaa fëlaale ba fajar foofu wàcc.
Kon nag ku gëmmentu woon demal nga nelawi, ndax guddi fii ñoo ko aay incha Allah. Kon su ko defee dañu jàpp teg foofu kaset bi ba guddi incha Allah à suivre.
Nee naa la macha Allah, macha Allah, nee leen ko macha Allah, yow macha Allah, nee naa la macha Allah, macha Allah.